أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yaa himmata cheikh xuduri lana bi hada almaxdari waltaatifi bi nazratin tati lana bi zafari. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci maulana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi ni mbokki jullit yépp di yëkki nuyoo boo nga xam ni lépp teraanga la, sun boroom fas ko ci jëmmi boppam ji di assalaamu, di benn ci melokaani borom bi subhaanahu wa taala, mu ànd ak yërmande ak jàmm ak barke. Di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla wàcce ci xoli jullit ñépp. Di dellu di ñaan Yàlla lii ñu bëgga tàmbali di firi téere Seex Seydil Xaaji Malik bi ñuy duppee Zajrul Qulub, Yàlla nañ ci Yàlla kartanal ñu tàmmalee ko ci ixlaas, jeexale ko ci ixlaas, waaye ba mën a tasaaroo wàcc ci xol yi, cër yi mën koo jëfee, waaye mu nekk loo xamante ni xol bum agsi rek, ci xol bum dugg rek, Yàlla na dàq jikko ju ñaaw ja ca newoon, waaye roof ak ngëm ak leer. Di ñaanal tamit suñu buntu ci xadra Cheikh Tidiane yi, mooy sëñ Maxtar Njaay Njawañ. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla leeral bàmmeelam. Incha Allah ñu fas yéene tàbbi ci téere bi. Yaakaar naa boroom téere bi nag nekkatul ku ñuy xamle, di Seex Seydil Xaaji Malik Si, ki nga xam ni boo doon wax danga naan huwa Malik ibnu Usmaana, mooy Malik doomi maam Usmaan ji. Waajuram bu jigéen tudd soxnam Faatu Wàdd Wele, di maam fa Wàdd Wele, gën a siiw ci tur woowu. Mu nekkoon koo xam ni timit moom mission jiitu na ko la njëkk muy gane jamono. Ku ne xam na ni Cheikh Omar mooy ki ko annoncé woon bam taxawee ca tund wële sa Fuuta, ni Fuuta ñu ni ko taal, ñu Fuuta mu ni ko taal, mu ni yaayi boroom sër bii mooy doon ki may donn, mbalaan yi dina ko fi lal ay mbalaan yi mbalaan fii ma taxaw ci war a fonde ba sa doj wee sa ngor. Kooko mooy Seex Seydil Xaaji Malik Si alayhi ridal Malik. Dundam gépp nag mu jaaxale woon ko ci jàng ak jàngale, xam ak xamle ak yar ak gindee, ba ni mu noppee génn àdduna. Moo tax Seydil Xaaji Malik ba mu génnee àdduna, dafa am kenn ci muxaddam yi di sëñ Ahmed Siise bu Pir, dani alhamdulillah, gaa yépp yéemu, mu ni xam naa ni kii dund na ci lislaam waaye dee na ci lislaam. Kon yal nañu ko Yàlla fayal. Moom nag dafa taalif, maanaam bind na ci jawaanib yu bari, comme na ko waykat ba waxoon: wa kullu fannin lisaanil xaali qaala lakum alqil asa talqa min taysiri ma qad asura. Doomam ja Seydi Abubakar Si radiallahu anhu moo ko waxoon ni ko bépp xeetu fannu daal dafa mel ni sànni na la pikk, sànni na la aw yat, ni la jëral nga sàmm xeetu xam-xam bi, yow yaa ko dégg nan ko war a déggee, xeeti maanaa yeeg ni nga koy jàngale, dafa mel ni ñoom dañoo tourné jébbalu ci yow, def benn soumission ci yow. Ci biir loolu nag Seexul Xaaji Maalik taalifoon benn téere bu ñu tuddee Zajrul Qulub. Mu taalifoon benn téere bu naan Zajrul Qulub. Zajrul Qulub nag mooy firi jàjjub xol, li nga xam ni xol bu mu dugg rek dana ko amélioré, maanaam dana ko bàyyi ca anam ba gën, waaye dana fa fekk lan gërëmul woon, dana ko fa génnee. Kon yow mi bëgg a defaru, toppal téere Seydil Xaaji Malik bi di Zajrul Qulub, toppal téere Seydil Xaaji Malik bi di Zajrul Qulub, nga jàng ko, jëfe ko. Moo tax baada auzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmani rahim.
Seydil Xaaji Malik tàmmalee li nga xamante ni mooy téeréem bi, da ko tàmmalee ci li nga xamante ni mooy question. Moo tax mu ni halit dahru in taara alxuraabu yatiibu wa jaa rasulul mawti baadu yanuubu araaka nasiita almawta walmawtu mawridun falil kulli min baxri almamaati nasiibu ala kullu mawludin fala shakka annahu yusallimuhu ya dha alxabibu shacuubu ala kullu mawludin wa in taala umruhu sayadcuuhu daaci hulkatin wa yujibu wa iyaaka tadbiran fama huwa naaficun wa sallim ila llahi al umuura tatuubu. Kon mbokk yi, incha Allah xam naa ni foofu la ni yam, tàmmalee ci juróomi abiyaat yooyu barkeelu si, parce que yéen ko bokk ak suñ mbokki daara yi. Incha Allah ñaan Yàlla, yal na Yàlla fecc suñu làmmiñ ba wax ji mën a àgg ci xol yi. Cheikh El Hadji Malick ne halit dahru, ndax jamono, ad dahru bi maana al asru, az zaman, al xayaatu dunyawi. Mu ni halit dahru yatiibu, mu ni halit dahru, ndax jamono yatiibu dana teey, intaara ndem dem na ba naawu alxuraabu baaxoñ ba. Cheikh El Hadji Malick ni ndax bànneexu dund, ndax mbégtem dund, yëg-yëg bi ndax dinga ko yëg bu demee ba kawar gu weex gi di gane ci kawar gu ñuul gi di dem. Nee na bu demee ba naaw alxuraabu baaxoñ bi, yatibu, ndax dana teeyeti? Déedéet. Doomu aadama bi fi mu nekkee waxambaane day naan bëreet, ni muy doxee nga yëg ni daa am kàttan, te bi muy juddu dafa lottoon. Su boroom moo ni wax ci alquran ni wallahu xalaqakum min dofin summa jaala min baadi dofin quwwatan summa jaala min baadi quwwatin dofa wa shaybatan yaxluqu ma yasha wa huwa al alimul qadir. Gis nga nit ki day juddu du mën a prononcer sax wax turu yaayam wala wax turu baayam. Nga gis ni papa sax bu koy prononcer, bu koy wax, baat yi dafay desee leer. Nga gis ni day jóg dafay jàppandu. Nga gis ni dañ koy yëkki di ko jottali yenn mbir du ko man. Mu jekk saay dem bay raam, jekk saay dem ba jug taxaw di daanu, jekk saay jug taxaw xocc, jekk saay nag ban dem ba koy mën a yónni. Nga gis ni télé gi mi ngi dem. Sun borom ni summa jaala min ba'di da'fin quwwa. Nga jekk saay gis ni mu dem ba daa am kartan boobu ni muy doxee, nga boo ko séenee xam ni kii ko am kartan la, ba ñaari saaku ceeb da koy mën a teg si digg ginnaaw gi. Kon kartan nga ñëw na. Waaye nag noona lay continuer di dem ba moom da daan dem fu ne, waaye yéen léegi nag dem na ba fun ko yóbbuwul mënu faa dem, dañ koy tàggu rek, moom dafay toog, ñetti tànk lay doxee. Kon booba kawar gu ñuul ga ma ngay dem, kawar gu weex gaa ngay ñëw. Seydil Xaaji Malik wax ni ndax dund ga bu boobaa dana teeyati? Déedéet. Mu ni wajaa amu dikk rasulul mawti, ndawal dee, baadu yanu bu gannaaw wut si la. Ah, dafa mel ni foofa boo fa demee, sa benn tànk mi ngi ci bàmmeel, sa beneen bi mi ngi ci biir suuf, benn bi ngi ci biir suuf, beneen baa ngi ci biti. Kon dee nga gën a jige dund. Kon nag sa bijaaw bi na nga fexe ba bu ko gàccaal. Li olof yi naan borom bijaaw du fo. Sa bijaaw bi na nga fexe ba doo ko gàccaal. Am na ñoo xam ne fo moom da leen di topp ba dañuy seetaan mel ni mbir naan cay ba ma say tollu maa ko mënoon. Loolu nag kersaam war naa rus ba dàq loolu. Seydil Xaaji Maalik moom yow mi ngi wax ak yow borom bijaaw bi, mi ngi wax ak yow borom kawar gu ñuul gi, nga bàyyi xel ni tamit fële nga jëm étape bee. Ndax am na étape boo xam ni accès goo woon si bay yëg sa kawar gu ñuul gi, yëg kartan, waaye dépassé nga foofu. Borom karaw gu weex gi mi ngi présenté wu, te moom nag du fi bàyyi kawar gu weex gi. Sa loolu mu ni araaka gis naa la, nasiital mawta, yaa ngi fàtte fàttelu dee. Yow ndaw li, projet àdduna tënk na la ba yaa ngi fàtte fàttelu dee. Da ngay gis koo xam ni xëy na suba ba ngoon tànk ñibbisiwul du fay tisbaar ak tàkkusaan ak timis ak geewe, ci ay projet lay ne. Si kam nag nga xamante ni projet la xëyoon doxi ban rocci ruy gi, foofa lañ ko jële. Mu ni waaye Seydi Xaaji Malik mel ni day wax ak yow, déedéet, wal mawtu mawridun, dee xanaa xamoo ni rootuwaay la, xamoo ni moom buy ñëw du la tàggu te dalay bett.
Te nee na falil kulli ñeel na képp ku ne min baxril mamaati ci géeju dee googu nasibu ab cër. Di nga gis sax examen am ku bëgg a jël résultat, kenn ni ko bàyyil ma jëlil la résultat, mu dem ñu jox ko ko, wala bulletin yi élèves yi di jàngee génn, mu dem mu jëlil ko ko. Waaye lii nag moom bu la jëlee yow dootoo fi nekkati, te buy ñëw du la tàggu, te xamul xaaral mu tuub sama bàkkaar yi, njaaloo yi nga jot a def, nit ñi nga ameel àq, àq ji nga nar a yóbbaale bàmmeel, wor gi nga nar a def. Seydil Xaaji Malik mi ngi lay bàyyiloo xel ni ndekete lii amul intervention boo xamante ni moom lenn rek la soxlaa, malaakal mawti miy ñëw benn bernde mooy saru gi. Kon loola nanga ko bàyyi xel. Mu ni ala kullu mawludin, ala waawee, ala xarfu istiftaax la. Moo tax Seydil Xaaji Malik wax ni ala dama ni kullu mawludin, képp ku ñu sukk, képp ku wàcc ci kaw suuf, la shakka annahu yusallimuka, sikki sàkk amul ni moom dana la nuyu si, yusallimuhu dana ko nuyu si, yaadal xabibu yow soppe bi, wala bu la neexee nga ni yusallimuhu dana ko nuyu si saawubu dee, yaadal xabibu yow soppe bi. Almawt saawubu mi ngi firi foofu dee, dana la ko nuyu si, yaadal xabibu yow soppe bi. Kon nag na nga góorgóorlu xam ni am na loo xamante ni mi ngi lay xaar. Seydi Xaaji Malik wax ni alaa dama ni kullu mawludin képp koo xam ni sukk nan ko jur, wa in taala donte yàgg na, umruhu ak dundam, sayadu dana ko woo daayin aji woote di hulkatin, bi maanaa almawtu mooy dee, wa yujibuta dana nga tontu. Fii nag day waxal ki gudd fan ba jàpp ni du dee. Waa aad yi dañoo bewoon ba jàpp ni ñoom dañ doon wax naan man ashaddu minna quwwa, amoon kàttan yàlla, ñu daan dund at yu bari suñu bo ñu naan ndax naan ana kan moo ñu ëpp kàttan, di yatt ay montagne. Ñenn ñi seen fan yu day gudd ba dañuy dem ba bew wi am ak wér, daanaka feebar du leen gane. Ku mel ni Firawna, xam ni suñu borom kàttanaloon na ko ba 40 fan, ba 40 fan la daan dem toilette gaanuwaay, yàlla may ko wér, lu néew la daan tawat, mu am kartan, lépp jàppandal ci moom ba mu fàtte ni du dee. Seydi Hadji Malick ne ni xanaa xamoo ni ku juddu rek di nga demaat, ala kullu mawludin wa in taala donte yàgg na, dangaa dund 100 ans wala 50 ans ak lu mën a doon, umruhu ak dundam, sayadu dana ko woo daa yi aji wooti hulkatin mooy dee, way ji bu datan dana tontu. Mu ni wa iyaaka maa ngi lay moytandikuloo tadbiiran settantan, fama huwa déet muy nekk naafeon aji jariñ, settantal du la jariñ de. Wasallim na nga jébbal al umura mbir yi ilallaahi jëm ci yàlla, te tuubu te nga tuub. Seydil Xaaji Malik nee na maa ngi lay dénk boo mëggee mucc yow sama mbokk bi, say mbir yépp na nga ko jébbal yàlla. Am na ñoo xam ne lépp ñu def sóoraale wuñ ci yàlla ba koy jébbal. Waaw, sóoraale wuñ ci yàlla. Waaye yàlla nag ñi muy waxal toujours mooy ñi ko gëm te nangul ko. Kon jullit bi yow si nga bokk, tu n'es pas libre. Bul gëm ñi nga xam ne dañoo jàpp ne doomu aadama dañ ko war a libérer carrément ba dal so. Liberté dëgg mooy nga jaamu ki la moom. Waaw, liberté dëgg mooy ruux gi nekk ci yow di dund te xamante ne bu newul woon ci yow du dund, mooy nga jox ko lim moom. Loolu mooy liberté. Kon nanga ko bàyyiloo xel te nga jébbal sa mbiri sa boroom, ndax amul kenn koo xamante ni dana la jariñ ci lu mën a doon lu dul boroom yi, ndax moo xam mbir yi ni muy mujje. Kon mbokk yi, incha allah dañu yem foofu ba baneen yoon ci kartan yàlla ak mbaaxam. Ñaan yàlla, yàlla ñu yàlla defal jàmm, defal ñu sutura, defal ñu tawfiq, dund ak dëkkuwaay, waruwaay ak koddaay, ba buñ koy wujju yóbbaale kalimatu laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Di leen ziyaaraat bu baax a baax, tàggatoo oustaz Makhtar Sarr bu am solo boobu, ndeysaan ñu ngi koy ziyaar moom tamit bu wér, macha allah, di leen jaajëfal. Mashkur, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.